Ku yaakaar si yow doo sooy ba delloo merum aw maan.
Jullit yéen ñi gëm Baay Laay, déggal Seydi kii
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuha al ixwa wal axawaat, nuxayikum bi azka taxiyati al islaam. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yu tedd yi, ñu ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen émission téere diine ji fii ci rajo Jàmmalaay FM 93.3. Te émission bi ñu leen koy amalal altine bu nekk ci waxtu wi. Fa tabarakallahu, ñu ngi ubbee sunu kàddu ci turu sunu boroom buur bu màgg bi. Ñu ngi koy bàkk, di ko kañ, di ko sàbbaal. Waaye fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan mu dotte ay leer ak xéewal ci sunu sang, sunu soppe Seyduna Muhammad, ka feeñoon démb woote, dellu siwaat feeñaat tey woote yeesal diine. Ñu siiwe ko ci imaamilaa il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla dotti leeram ak xéewalam ci njabootam gu tedd ga, dotti ko ci saabam yu tedd ya, waaye yal na Yàlla wesaare xéewal googu ak yërmande googu ci jullit ñépp. Fa tabarakallahu, ñuy yëkki nuyoo yu tedd, di yëkki ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci ku tedd Seyduna Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Sang bu tedd bi, ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla dolli ak wéram, yal na Yàlla dolli jàmmam, yal na Yàlla dolli suturaam, yal na Yàlla dolli nooteelam, yal na Yàlla it yokki fanam. Fa tabarakallahu, noonu ñu koy ñaanale, ci la ñuy ñaanale it fa tabarakallahu mbooleem kilifa diine yi, mbooleem xulafaaw yi. Ndax nee naa fépp fu nit nekk, nekkal fa diine, di fa doxal diine doxalin bu sell bu wér, moom ngay dimbali, moom ngay jàppale, ndax moom mooy xalifatu rasul, mooy xalifatu imaamilaa il mahdi. Loolu la Yàlla borom bi subhanahu wa taala dogal. Kon fa tabarakallahu, loolu ñu ko ñaanalit, moom la ñuy ñaanal ay rakkam yu tëdd yi, moom la ñuy ñaanal képp koo xam ni moom la njaboote ci doom, ci taalibe, ci xarit, ci soppe. Fa tabarakallahu, ñuy sant bu baax sunu mbokk auditeurs yi nga xam ni jamono ju nekk ñu ngi ànd ak ñun ci émission téere diine ji. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd biñ ciy ànd ak ñun. Ki leen di amal émission bi nag di seen mbokk, seen xarit, seen wëllëre, Ababacar Laay, mu ànd ceeg ñu tedd fa tabarakallahu, diit sunuy mbokk ku mel ni sëriñ Ilimaan, sëriñ Maxtaar ak sëriñ Muhammadul Amin. Fa tabarakallahu, gis ngeen ni ñu leen yëkkatale téere bi, wayal leen ko ba mu jeex. Yal na Yàlla gën a wéral seen baat te fa tabarakallahu liggéey bi yal na ko Yàlla nangu. Ci wàllu technique bi ñu ngi ci ànd ak sunu xarit Maxtaar Laay, moom it fa tabarakallahu yal na Yàlla yokk xéewalam. Kon incha allahu tey la ñu fas yéene tàmbali prix bi Waaye balaa noo dugg ci prix bi nag, dinañu ñaan mbokk yu tedd yi ñu yëkkatil ñu bunt yi nga xam ni fa tabarakallahu moom la ñu fas yéene firi tey. Bismillah.
Tatba'uha alfula.
Bilaay fi sannatin kasin tawa tatba'uha alfula.
Bilaay fi sanatin kasin tawaaf tatba'uha alfulaay.
Bilaay fi rajabin axiro yawmal jumaati rahila.
Bilaay fi rajibin axiro.
La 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 la.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la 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 la.
Moom lay lay la la lay lay la la lay lay la la hay la la.
Lay bi bismillahi wa shukri lay tax yaa xuloob yaa axli lay.
Lay bi bismillahi wa sukri lay tax yaa xuloob axli laay.
Lay bi bismillahi wa shukri lay tahya xuloobu ahli lay.
Lay suma salaatu wa salaam mulaziman ala rasul.
Lay suma salaatu wa salaam mulaziman ala rasul.
Lay suma salaatu wa salaam mulaziman ala rasul.
Lay al Mustafa mukarrama Muhammadu Rasulullah.
Lay al Mustafa mukarraman Muhammadu Rasulullah.
Lay al Mustafa mukarrama Muhammadu Rasulullah.
Lay madamatil xatu ala lawxil mahfuz sujjila.
Lay madamatil xatu ala lawxil mahfuuzi sujjala.
Lay ma daamatil xattu ala lawhil mahfuuz sujjila.
Lay suma sadiq wa Omar suma Usman wa sayf lay.
Lay suma sadiqi wa Umar suma Usman wa sayfi lay.
Lay suma sadiqin wa Omar suma Usman wa sayfullah.
Lay sumal batuli wal Hasan Huseynu farisil abtar.
Lay suma albatuli wal xasan Xuseyn farisil abtaal.
Lay suma albatoli wal Hasan Huseyn faris labtar.
Lay wa murjaanu musamma sabiru inda axlilay.
Lay huwal marjaanu musamma saabiru inda ahli laay.
Lay huwa almarjaanu musamma sabiru inda ahli la.
Lay samaawu yawma Karbala li ajli xiilati rijal.
Lay samaahu yawma Karbala li ajli qillati rijaal.
Lay samaahu yawma Karbala li ajli xillati rijal.
Lay min xawmi ma kufaar waxtaara fi li xaalaay.
Lay min xawmi ma kufa waxtaara fi liqaala.
Lay min qawmihi ma alkufaar waxtaara fi liqaa lay.
Lay rakiba min xaymati yashrabu ma zanjabi.
Lay rakiba min xaymatihi yasrabu ma zanjabi.
Lay rakiba min qimatihi yashrabu maa zanjabil.
Lay taziyo li anbiya fi jannati wa rusli lay.
Lay taxasiyo li anbiyaay fi jannatin Wa rusulillah.
Lay tanziyahu lil anbiya fi jannatin wa rusulillah.
Lay summa ashabul axyaar sharabum bi salsabil.
Lay summa asqaabu axyaar saarabuhum bi salsabil.
Lay summa asxaabuhu laxyaar sharabuhum bi salsabil.
Lay wa mumkiyun li yawmi xasdan bi li wajhi
lay wa mumkiyun li yawmihim xasdan bihi li wajhi
lay wa mubkiyun li yawmihim qasdan bihi li wajhi
lay wa jumlatul xalqi turan liman bi taati xasal.
Lay wa jumlatul xalqi turan liman bi taatil xasal.
Lay wa jumlatul xalqi turan liman bi taati xasal.
Lay ya jaahileen bi amrina ana imam Abdullah.
Lay ya jaahili bi amrina ana imam Abdullah.
Lay ya jaahili bi amrina ana imam Abdullah.
Lay siraaju ahli waqti liman bi wasli nazar.
Lay siraaju ahli waqtihi liman bi waslihi nazar.
Lay siraaju ahli waqtihi liman bi waslihi nazar.
Lay xasaltu haza kitab xujban bi li ahli
lay xasaltu haza kitab xujban bi li ahli
lay xasaltu haza kitab xujban bihi li wajhi
lay xusnan rafian daxila bi najaatu xat xasal.
Lay xusnan rafian daxila bihi najaatu xat xasal.
Lay xusnan rafian daxila bihi najaatu xad xasal.
Lay samaytu izaalu jaax li fi tarixi axli
lay samaytu izaalu jahl fi tarixi ahli
lay samaytuhu izaalul jahli fi tarixi ahli
lay fi mazhabi imamina xutbi li jumlati rijal.
Lay fi mazhabi imamina xutbi li jumlati rijal.
Lay fi mazhabi imamina alxutbi li jumlati rijal.
Lay ibnu imami xasana wa huwa sayyid ahli
lay ibnu imami xasana huwa sayyidul ahli
lay ibnu imami alxasana wa huwa sayyidu ahli
lay uinu fi rabbana fil badri wal xitaami sil.
Lay uinu fi rabbana fi baldi wal xitaami sil.
Lay uinu fihi rabbana fil bad'i wal xitaami sil.
Lay yusran biduni usri ya rabbi uin li abdillah.
Lay yusran biduni usri ya rabbi uin li abdillah.
Lay yusran biduni usri ya rabbi uin li abdillah.
Lay ubinu fi kullama xilaafa yimati daxal.
La ubinu fi kullama xilaafu aymati daxal.
Lay ubinu fihi kullama xilaafa immati daxal.
Lay min qabli li ulama wa awliya bi ilmi
lay min qabli li ulama wa awliya bi ilmi
Lay min qablihi lil ulama wal awliya bi ilmi
Lay xaalu walay adna fa adna mawlidu axiri mursal.
Lay xalu walaay adna fa adna mawlidu aaxiri mursal.
Lay xaalu walay adna fadna mawlidu axiril mursal.
Lay wal imaamul mahdi wa zaaka sayyidi ahli
Lay huwa al imaamul mahdi wa zaaka sayyidu ahli
Lay huwa al imaamul mahdi wa zaaka sayyidu ahli
Lay zoro fil maghribil aqsa bi saaxilin nazal.
Lay zuhuruhu fil maghribi asaabi saaqili nazar.
Lay zuhuruhu fi maghribi al-aqsa bi saaxili nazal.
Lay ajamiyun wa ummiyun wa xawmu fi ahli
Lay ajamiyun wa ummiyun wa xawmuhu fi ahli
Lay ajamiyun wa ummiyun wa xawmuhu fi ahli
Lay fi janibil bahri sakan wal mawju bi daari wasal.
Lay fi janibil bahri sakan wal mawju bi daari wasal.
Lay fi janibil bahri sakan wal mawju bi daari wasal.
Lay wa fasha amru bihim ramu bi li ajli
Lay wa fasal amru bihim ramu bihi li ajli
Lay wa fasha al amru bihim ramu bihi li ajli
Lay xat waxaat waxaatin amusani haza dalil.
Lay xad waqa waqaatin amasani hada dalil.
Lay qad waqaat waqaatin amasani haza dalil.
Lay xarbun shadidu bidakar min jaddiya bi amri
Lay xarbun sadidun bi Dakar min jaddiya bi amri
Lay xarbun shadidun bi Dakar min jaddiya bi amri
Lay awwalu maxtula bi Abubakar wa Ali fa.
Lay awwala ma tula bihi Abubakar wa alifa.
Lay awwalu maqtula bihi Abubakar wa Ali
Lay inda Pikin bustano xaribatun bi rawdi
Lay inda Pikin bustano xaribatun bi rawdi
Lay inda Pikin bustanuhu qaribatun bi rawdi
Lay mawlidu masrashin jarriwaatu waddala.
Lay mawlidu ama azrasin jaat rawaatu waddala.
Lay mawliduhu ama asrashin jaat rawaatu waddala.
Ay muwaafiqan bi mawlidi seydi imaami axlila.
Lay muwaafiqan bi mawlidi seydi imaami axlila.
Muwaafiqan bi mawlidi seydi imaami ahlila.
Lay min amina shikhat bada xarbun haza li mubtali.
Lay min ami naqsin xad bada xarbun hada li mubdala.
Lay min aami naqshin qad bada xarbun haza li mubdali.
Lay summa fi ami dadrashin xad jamo bi amri la.
Lay summa fi Midadrasin xad jaamoho bi amri la.
Lay suma fi midadrasin qad jaamahu bi amri la.
Lay indal kabir ulama Ahmadu kan fi sakala.
Lay indal kabir ulama Ahmadu kan fi sakala.
Lay inda kabir ulama Ahmadu kan fi sakala.
Lay xalulo ya sheikhana bayin lana dalil la.
Lay xalulo ya sheikhana bayin lana dalil la.
Lay xalulo ya sheikhana bayin lana dalil la.
Lay almadiyo muntazara dana zor wadala.
Lay almahdiyu muntazara dana zor wadala.
Lay almahdiyu muntazara dana zor wadala.
Lay xaalalom intaziro sawfa nara dalila la.
Lay xaalalahum intaziro sawfa nara dalila la.
Lay xaalalahum intaziro sawfa nara dalila la.
Lay yakunu za fawqa samai najmun liwati dala.
Lay yakunu za fawqa samai najmun liwatihi dala.
Lay yakunu za fawqa samai najmun liwaqtihi dalal.
Lay wa ba'da za inzara shaykhun fahuwa shamsu la.
Lay wa ba'da za inzara shaykhun fahuwa shamsu la.
Lay wa ba'da za inzara shaykhun fahuwa shamsu la.
Lay lakin shaytana yujiu lizil ulum yuddilu.
Lay lakin shaytana yuji lizil ulum yuddilu.
Lay lakin shaytana yuji lizil ulum yuddilu.
Lay farajaw kulluhum yantaziruna ajli la.
Lay farajihu kulluhum yantaziruna ajli la.
Lay farajo kulluhum yantaziruna ajli la.
Lay summa ataka ma rawa fasaxa jumlati rijal.
Lay summa ataka ma rawa fasaxa jumlatu rijal.
Lay summa ataka ma rawa fasaxa jumlatu rijal.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la hay la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la hay la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la hay la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la hay la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la hay la la.
Lay lay la la lay lay la la
lay lay la la hay la la.
Ibnul imaam lasana ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu sayyidu ruhuna ibnul imaam lasana ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina summa.
Salaatu rabbina ala nabi shafihina.
Bi bismillahi wa shukrullahi taxya xuloob axli la.
Mu ne ci baatu bismillaahi ak ci baatu alhamdulillahi, mooy di sant Yàlla. Mu ne taxyaa ci lay dunde xulubu ahlullaahi, xolu ñoñ Yàlla yi, muy ñi gëm Limaamul Mahdi wi alayhi salaatu wassalaam, di waa ahlullaahi.
Summa salaatu wassalaam mulaziman ala rasul.
Mu ne topp xéewal ak mucc bu ñu lëkkale Yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Al Mustafa mukarrama Muhammadu Rasulullah.
Mu ne yonent boobu nag mooy almustafa, mooy ku ñu tànn ka, almukarrama mooy ku ñu teral ka, kookoy Muhammad rasulullahi, ndawal Yàlla bi.
Ma daamatil xatu ala lawxil mahfuz sujjila.
Mu ne nag maadaamatil xattu, fekk bind ba ma nga nekk di lu ñu yaxal ala lawxil mahfuuzi. Maadaama fekk mi ngi sax alxattu bind ba ala lawxil mahfuuzi, ci àlluwa ji ñu wattu ja, su jilaa di lu ñu yaxal.
Summa sadiqi wa Umar summa Usman wa sayfullah.
Mu ne kon julli googu mu julli ci yonent bi di ko ñaanal mucc ak xéewal, nee na maa ngi koy ñaanalit Sadiq, muy Aboubacar Sadiq ku dëggu ka, wa Umar di ko ñaanal Umar, suma Usmaan di ko ñaanal Usmaan, suma Sayfullaahi di ko ñaanal jaasi Yàlla ji muy Ali Abi Taalib karamallahu wajhu.
Summa albatuli wal xasaan Huseyn faris al-abtar.
Mu ne topp ma koy ñaanalit Fatima bintu Rasul, mooy albatul, wal Xasan di ko ñaanal imaam Xasan di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanalit imaam Xuseynu faarisu kaddi gawar ga al abtaal ba di ko jug xaaxe.
Wal marjaan musama sabiru inda ahlillah.
Mu ne Xuseynu moomu nag huwal marjaan, mooy wurusu marjaan wa, mooy ku ñu tànn ka, al musamma bu ñu tuddee saabiru muñkat ba inda ahlillaahi, fas ñoñ Yàlla ya.
Binaaw yawma Karbala li ajli xilati rijal.
Mu ne nag sama u ña ngi ko tudde yow ma Karbala, bésub Karbala ba muy xeex bu tiis boobu ñu boom njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñee na bés boobu lañu ko tudde saabiru muñkat ba. Lu tax ñu tudde ko li aj li xillati rijaal, ngir néewu góor ya, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ahlu bayt rasul di xeex ak seeni noon, ñoom dañoo néewoon, noon ya bari, waaye Xuseynu ànd ak fit xeex xeex ba Yàlla dogal bakkanam rocca.
Min xawmi ma kufaar waxtaara fi li xaala.
Mu ne jàmbaar la woon joo xam ne moom Xuseyn min xawmihi, bu daan tukkee ci nitam ya, bu daan jógee ci nitam ya maal kufaar, ngir jàmmarloo, ngir janoog yéeféer ya, waxtaara moom dafay tànn liqa allaahi, dajeeg boroomam.
Rakiba min xaymati yashrabu ma zanjabil.
Moo tax bu daan war ca tegam tegu fasam wa, nee na yashrabu, dañu koy nàndal maa u zanjabil, ndoxum zanjabil, muy ndoxum jinjeer joo xam ne aljana la jóge.
Tanziyo lil anbiyaa fi jannatin wa rusulillah.
Moo tax ba ñu ko boomee moom Xuseynu, taaziyahu, jaale nañu ko lil anbiyaa yi, yonent yi nga xam ne dañu leen solo, Fii jannatin ca aljana wa rusulillaahi ak yonente ya nga xam ne dañu leen yónni, ñoom ñëpp jaale nañu Xuseyn.
Summa asaabu axyaar sharabo
Bisalsale.
Mu ne toppit àndandoom ya nga xam ne al axyaar ñu tànn lañu, sharaabuhum ñoom it nandal nañu leen bi salsabil ci ndoxum salsabil, muy ay naan yoo xam ne ci àjjana la jóge.
Wa mumkin li yawmi xasdan bi li wajhi la.
Mu ne wa mubkiyun ak bépp way jooy, képp koo xam ni bés ba naqar ba jàpp na la nga jooy ngir boom googu ñu boom ahlu bayti rasuul Xuseynoog ñamu àndaloon, képp koo xam ni jooy nga ci bés booba xasdan bihi li wacc illaahi jublu ca sa kanamuk boroom, nandal nañu la yowit ci ndoxum salsabil boobu nga xam ne ma nga jóge ci àjjana.
Wa jumlatu xalqi turaan liman bi taati xasal.
Mu ne ak bépp mbindeef, mboolem mbindeef yépp ci képp ki nga xam ne bi taa atin xasal am nga topp goo xam ne yaa ngi koy topp sa boroom.
Yaa jaayilan bi amrina ana imaam Abdoulaye.
Foofu nag Seydina Limaam moo wax alayhi salaatu wassalaam ne yaa jaa ilee yéen ñi nga xam ne da ngeen réere bi amri naa ci sunuy mbir, ana niki man Limaamu Abdullahi maay ilimaanu Yàlla ba nga xam ni Abdullahi maay jaamab Yàlla ba.
Siraaju ahli waqtihi liman bi waasli nazar.
Mu ne maay skandiye siraaju, maay làmp ak lu waxti yi ñoon jamonoom, képp ku mu fekk ci jamono moo lay leeralal, moo lay wax li baax, moo lay wax li bon, moo lay leeralal yoonuk sunu boroom. Kon siraaju ahlu waxtihi li man bi waslihi nazal, ci képp koo xam ni jamono ji limaa muy woote fekk na la fa.
Xasaltu haazil kitaab xutban bi li ahli laa.
Baay Ablaay Sylla nag ne amal naa bileb téere xasaltu haadal kitaab xujban ngir muy lay li ahlillaahi ñeen ñoon Yàlla yi.
Xusnan rafian daaxila bi najaatu xat xasa.
Mu ne xusnan rafian, nee na def naa ko it muy sange, def naa ko muy tata, rafian guddi aji yëkkatiku, daaxilaa goo xam ne tabbi na ca najaatu xat-xasal texe képp koo xamante ne nii am nga téere bi.
Samayto isaalu jaax fi tariixi ahli laa.
Mu ne waaye nag tudde naa ko isaalul jahli, liy fomp réer, lii dindi ak réer, fii tarixi ahlillaahi ci yoonu ñoñ Yàlla yi.
Fi mazhabi imaamina xutbi li jumlati rijaal.
Mu ne ci ñooñu yoon Yàlla yi, waaye it ci mazhab bi nga xam ni ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu ilimaan sunu muy imaamul mahdi alxutbu ka nga xam ne mooy kilifa li jumlati rijaal mboolem góoru Yàlla yi.
Ibnul imaam xasana wa huwa sayyid ahli laa.
Nee na kooku ba tey boo ko xamul mooy Ibnu imaamil xasan, mooy doomu ilimaan xasan ja, wa huwa te moom saydu ahlullaahi mooy sangu ñoñ Yàlla yi.
Uyinu fi rabbana fil balli wal xitaami sil.
Mu ne kon maa ngi ciy sàkku ndimbal ci sunu boroom fil bar i ci tàmbali ja wal xitaami ak tëj ga sil mu di aji jokkoo.
Yusran biduni usri ya rabbi uin li abdillah.
Mu ne kon sunu boroom Yàlla nag ma ci defal ak yombal, Yàlla nag ma ci defal ak jàppandal, yusran bi duunil usri yaa. Mu ne rabbi yow sunu boroom uin da nga dimbali li Abdullahi sa jaam Yàlla bii di Abdullahi Silla.
Ubinu fi kullama Ay mati daxal.
Mu ne ci biir téere bi ubbinu dinaa fi leeral fii ci biir téere ba kullama lépp loo xam ni xilaafu ay matin daxal wuuteeg ngir yi tabbi na ci.
Min qablihi lil ulama wal awliya bi ilmi la.
Mu ne min xablihi ci lu ko jiitu lil ulama ci boroom xam-xam yi wal awliyaahi ak waliyu yi bi ilmillaahi nag maa ngi koy leerale di leen attee di leen teqale ci xam-xamu Yàlla.
Xaalu wallahi adna fa adna mawlidu aaxiri mursal.
Wax nañ xaaloo wax nañ wallaahi ñi ngi giñ at naa jege na fa at naa ak jege mawlidu aaxiril mursal yónneeku yonent bi mujj ci jamono.
Wal imaamul mahdi wa zaaka sayyid
Mu ne yonent boobu boo ko xamul mooy kan? Mooy imaamul mahdi yu mooy njiit la nga xam ni moom la Yàlla jubal mu jub di juble. Huwal imaamul mahdi yu. Mu ne wazaaka kooku it saydu ahlullaahi mooy sangu ñoñ Yàlla yi.
Zoro fil maghribi laqsa bi saaxil nazar.
Mu ne zuhóoruhoo ak feeñam fil mahri bi ca sowu lay doon. Al aqsa waaye sowu ba gën a sori ci sowu ya bi saaxali ci taatu tefesu géej ga nazal ci lay wàcc.
Ajamiyun wa ummiyun wa xawmoo fi axlila.
Mu ne ajam lay doon bi maanaa làkkat lay doon du doon arab. Wu ummiyun du doon ku jàng wa xawmahoo waaye nitam ya ñoñam ya fi ahlillaahi ci ñoñ Yàlla la ñuy doon.
Fi jaanibil bahri sakaan wal mawju bi daari wasaan.
Mu ne ba tey ci ay tegtalam moom imaamul mahdi yu yonent boobu nga xam ni moo war a ñëw ci mujjug jamono te àdduna doon ko xaar. Mu ne fii jaanibil baxri ci taatu tefesu géej ga sakkan ci lay dëkk. Wal mawju ba duusu géej ya sax bi daaril wasal dañuy ñëw ba yegsi ci këram moom imaamul mahdi.
Wa faasal amru bihim raamu bi li ajli la.
Mu ne wa faasha ba mu siiwee nag al amru mbir ma bihim ci ñoom raamoo ñu sàkku bihi ci moom li ajlillaahi ngir digëb Yàlla ba.
Xat waxaat waxaateen ama saani azadale.
Xat waqaat mu tabbi waqaatin tabbiteef ama saani atum ñaareel ba haza dalil loolooy tegtal ba.
Xarbun shadidun bi Dakar min jaddiya bi amri la.
Mu ne bokk na ca tegtal ya xarbun xare xarbun xeex shadidun bu tar bi Dakar bu amoon ca Ndakaaru min jëdd yan tukkee ca maamam ya nekk bi amrillaahi ci mbiru sunu boroom.
Awalu maxtuula bi Abubakar wali fa.
Mu ne xeex boobu awalu maxtuulaa bihi ñañu fa njëkk a rey ñaar ñañu fa njëkk a rey Aboubacar la wa Aliyun Faal ak Aliyun Faal.
Indal Pikin bustaano xaribatun bi rawdila.
Mu ne nag toolu xare ba Pikin la woon. Mu ne inda Pikin fas Pikin bustaanahoo toolam ya xaribatun lu aji jege la bi rawdillaahi ci dëru Yàlla ba.
Mawlidu ama asrashin jaa rawaat wattala.
Mu ne gane àdduna moom Limaamul Mahdi yi téere ya waxoon nañu ne ama asra shin lay doon atum 1261. Mu ne jaa at lii day dikkee woon na ko ruwaatu tegtal ya ruwaatu solo ya wa dalaal ak tegtal ya.
Muwaafiqan bi mawlidi seydi imaam
Mu ne lii téere yi waxoon de Ci aami asrashin, ci atum 1261, ci ne ci la Limaamul Mahdi yiy gane àdduna. Mu ne mu waafixan dëppoo na de bi mawlidi seydi imaami ahlillah, ci ganuk àdduna sang boobu di imaami laa il mahdiyil muntazar mi feeñ ci Yoof.
Min aami naqsin qad bada xarbun azali mubdali.
Mu ne xeex bii ma la waxoon léegi amoon Ndakaaru, nee na fii min aami naxshin, ci atum 1250 xat badaa ci la tàmbali woon xarbun xare boobu xazaali mubdali, loolu nekkoon tàmbalib xare ba.
Summa fi aami tatrashin xad jamoo bi amrillah.
Mu ne ci atum 1294 fii aami summa fii aami dadrashin, ci atum 1294, kon ci atum 1294 ci hijriya laay wax nag, ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xat jamoo ci la ñu daje bi amrillaahi, ci mbiru sunu boroom.
Indal kabir ulama Ahmadu Kan fi
Mu ne fan la ñu daje? Daje nañu ci boroom xam-xam bu mag. Boroom xam-xam bu mag boobu kan la ak nu mu tudd? Ñu ne Ahmadu Kan la tuddoon. Fan la dëkkoon? Ñu ne mu nga dëkkoon ca Sàkkal. Ci moom la ñu daje. Ba ñu dajeeg ci moom, lan la ñu ko wax?
Qaalu lahu ya shaykhana bayin lana dalila la.
Ma wax la ne la Ahmadu Kan mi boroom xam-xam la woon boo xam ni ñu bari ñi fi yoroon wérdu Tijaan moo leen ko jox, ñu bari ñi fi yoroon lijaasa tarixa Tijaan moo leen ko jox, ba bokk na ci Cerno Mbay Silla mi baayu Baay Ablaay Silla, moo ko jox wérdu Tijaan, moo ko jox lijaasa. Ñu ñëw ci moom nag, xaaloo ñu ne ko: yaa cheikhana, yow sunu sëriñ, bayin na nga ñu leeral lanaa di ñu ñeel dalila laahi, tegtalub Yàlla bi.
Almahdiyul muntazara dana zoor wa dala.
Leeral ñu tegtalub Yàlla bi. Almahdiyul muntazar, maadi yu mi àddunay ngéejoo di ko xaar, ndax danaa jege na zuhóoruhoo ak feeñam wa dalal ak tegtal ya.
Xaalu lahum intaziroo sawfa nara dalila la.
Mu tontu leen ni leen: intaziroo, muñandiku leen, sawfa nara, dina nu gis dalilallaahi, màndargab Yàlla ba.
Yakunu za fawqa sama najmun liwaati dala.
Sawfa nara, dina nu gis dalilallaahi, tegtalab Yàlla ba, yakunu, dina nekk za fawqa sama, ca kaw asamaan si, naj mun biddéew boo xam ni li waxtihi dalal, dafay tegtale ak dikkam, dafay tegtale ni waxtoom jot na.
Wa baada za in zahara sheykhun fahuwa shamsula.
Mu ne bu biddéew boobu feeñee kaw asamaan nag, baxda za in zahara, képp ku fi feeñ, cheikhun dib sëriñ, fa huwa kooku shamsulaahi, mooy jantub Yàlla ba.
Lakin sheytaana yuji lizil ulumi yudila.
Mu ne waaye jantab Yàlla boobu bu fi feeñee di Limaamul Mahdi yu, seytaane dina dikk ngir sànq boroom xam-xam yi. Lakkin seytaane yu ji li zil ulumi yudilu.
Faraja kulluhum yantaziroona ajlala.
Farajau, topp ñu dellu nag, kulluhumoo, ñoom ñëpp, yantaziroona, ngir di xaar aj lalaahi, tegtaluk Yàlla bi, aj lalaahi, dayob Yàlla bi.
Summa ata kama rawa fasaaqa jumlatu rijal.
Kon yantaziroona, ñi ngi xaar aj lalaahi, digéb Yàlla bi. Su ma ataa, topp nag mu dikk, kama rawaa, niki ñu ko leen solo woon, fa saaxa, mu bóor nag jumlati rijaal, mbooleem góoru Yàlla yi.
Mata kamara fasaaxa jumlati rijal.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Muhammadu Rasulullah.
Mam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Mam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Kuy mbindee ci àddina di nga wuyu ji rabbana.
Solo.
Bu ma fi Yàlla jëlee te
Suma ataa topp mu dikk kamarawaa ni ki ñu ko solo woon ci ay tegtal moom Limaamul Mahdi yi. Ba mu dikkee nag fa saaxa dafa yuux jumlatu rijaal, mbooleem góoru Yàlla yi. Lan la ñu yuux? Yuux ne wuy ji leen wooteb Yàlla bi. Kon fa tabarakallahu, mbokk yi tedd yi àndoon ak ñun, foofu la ñuy daaneele piri mi incha allahu. Ñu sant bu baax sunu mbokk yu tedd yi ñu ci àndal ak yëkkati bu am solo bi ak yéene yi ñu ko joxe. Ñu ñaan sëñ Maxtaar mu ubbi antenne bi ci similu yu néew yi ñu dese. Bu ko defee incha allahu mbokk yi jokkook Seydi Mouhamadul Amin ci li ñu dese ci lu néew ci ay similu. Kon incha allah tafaddalu mashkuran.
Ngir ne xanaa soow ma rosool doge woon koor mooy wusool ne tut sampendak sirataal nuyoo waxam ji dëggu naa.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Man Babacar.
Ñu ngi ziar Mame Babacar.
Waaw.